Nanu xam ne Yàlla du nit du juum, moo yor nganeel, moo làqi koom, moo bind lépp te moo ko moom, wéetam gi tax na du am morom.
Rahmaan rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mbokki jullit ñi, noo ngi leen di nuyu nuyoob lislaam. Nuyoob lislaam mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Tey jii noo ngi ak tur Yàlla wu mag, muy al ahadu, wala nga ne al waaxidu. Su ñuy wax wéetal Yàlla, sa xel faaw mu nekk ci tur wi di al ahad. Ñëw na ci benn barab ci alquran, ci saar wi nga xam ne moom lañ duppee al ixlaas, qul huwa allahu ahad. Waxal ne moom day mooy Yàlla, te itam kenn la. Ñëw na ci saar wi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na boo defoon alquran ñetti xaaj, mooy ceer ba, mooy ñetteel ba. Saar la woo xam ne turi borom bi subhaanahu wa taala yu rafet yi, melokaanam yu kawe yi daf caa feeñ lool. Bu dee alwaaxidu nag, moom ñëw na ci ay barab. Sunu borom Yàlla ngay wax: wa ilahukum ilahu waaxid. Seen Yàlla mi ngeen war di jaamu, day jaamu gu tegu ci dëgg, kenn la. Laa ilaha illa hu arrahmanu rahim. Loola Baqara la ko sunu borom Yàlla wax, 100 laaya ak 63. Dellu wax ne: a arbaabu mutafarriquuna xayrun am illahu alwaxidu alqahaar. Ndax ay buur yu teqalikoo moo gën wala Yàlla mi nga xam ne kenn la tanoot ñëpp? Suratu Yusuf 39, 39. Wa ma min ilahin illa allahu alwaxidu alqahaar. Borom bi day nee na Yàlla miñ war a jaamu du ñaar, waay kenn la ku not ñëpp. 65, suratu Saad. Qul illahu xaaliqu kulli shay wa huwa alwaxidu alqahaar. Waxal ne Yàlla bind lépp te mooy kenn ki not ñëpp. 10 laaya ak 6, suratu Raad. Ñaari tur yi dañuy tegtale wéet gu suñu borom Yàlla subhaanahu wa taala wéet ci melo yi tedd, melo yi màgg, waaye wéet ci rëy taar, wéet ci jëmmam, amul ko ko nuru, wéet ci ay meloom, amulum ndend, wéet ci ay jëfam, amul ku mbokkal dara ci ay jëfam, amul kenn ku koy jàppale ci dara. Ku wéet la itam ci uluhiya, jaamu giñ ko war a jaamu, amul kuñ ko war a yemaleel ci niñ koy bëggee, amul kuñ ko war a yemaleel ci niñ koy màggale, amul kuñ ko war a yemaleel ci ni ñuy toroxloo ci kanamam. Mooy kenn ki nga xam ne ay meloom daa màgg ba mu far wéet ngar dajjoo melo yu rafet yépp, waaye itam bindeefam yi lott nañ ci peeg ay meloom mbaa ñu koy xam dëgg-dëgg, waxuma laak nag di ko niroo kenn. Turu alwaaxidu ñëw na ci alquran ci ay barab yu bari yu limu, ci sax ay waxiin yoo xam ne dangay xam fenn fu nekk ak lam fa taxawee. Léeg-léeg day saxal wéetal ko, léeg-léeg day naax saayal ak bokkaale ak wutal ko ndend. Borom baa ngi saxal ne moom kottu moom lañu war a jaamu, moom dong itam lañu war a sellalal diine ji, wax ne: wa ilahukum ilahu waxid, laa ilaha illa hu arrahmanu rahim. Dellu wax ne: qul innama ana mundir wa ma min ilahin illa allahu alwaxidu alqahar. Neel yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, man day weesuuma di aji xuppe, Seen Yàlla mi ngeen war a jaamu ci dëgg nag kenn la koo xam ne moo noot ñëpp. Yàlla giñ na ci suuratu Saafaat giñ yoo xam ne da koo tegele lam doon giñ mooy inna ilahakum la waaxid, ki ngeen di jaamu day te jaamu ko war a sax te nekk dëgg. Su ngeen ko jaamuwut nekk ci ay caaxaan, su ngeen ko teggee di jaamu keneen gën a lonk, kenn la, mooy borom asamaan ak suuf yi ak li ci diggante bi, mooy borom penku yi. Suuratu Saafaat laay 5 ak 4. Borom bi itam mi ngi leeral waxdaaniyaam ci làmmiñu yonante yi. Saa yu ñuy wax ak seenu nit, Yàlla da leen di wax ne leen, nee leen seenu nit, Yàlla da leen di wax ne leen, wax leen seenu nit ne leen seen borom bi kenn la. Wax na yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko qul innama yuuxa ilayya annama ilahukum ilahu waxid. Man day liñ may wax yu mooy ki ngeen war a jaamu ci dëgg kenn la, ndax womatul ngeen ko, ndax jekki ngeen ngir womatul ko, fa hal antum muslimun. Lambiya 108. Qul innama ana basharun mithlukum yuuxa ilayya annama ilahukum ilahu waxid fastaqimu ilayhi wastaghfiru wa waylu lil mushrikin. Suuratu Fussilat 6eelu laaya. Waxal nit ñi ne leen man day mbindeef laa mu mel ne yéen, dañ may wax yu lañ may wax yu nag mooy ne Yàlla mi ngeen war a jaamu ci dëgg kenn la, na ngeen wutali Yàlla, wastaqimu ilayhi, na ngeen jub xocc jëm ci moom te ngeen di ko jéggalu. Borom baa ngay wax ci foo xam ne day woote ci lislaam ak ñu war ko womatul ndax màggaayam ga, ndax sellaangeem ga. Fa ilahukum ilahu waxid fa lahu aslimu wa bashiril muxbitin. Ki ngeen war a jaamu day kenn la, kon nag jébbalu leen ci moom, moom dong. Fa lahu aslimu, waxut fa aslimu lahu, dane fa lahu aslimu, na ngeen jébbalu ci moom, jox ko seeni mbir. Ko defee mu teg ci ne na nga bégal ñi nga xam ne ñu wommatul Yàlla lañu, ñu am toroxlu biir lañu, te mooy ñi nga xam ne saa yu ñeen tuddalee suñu borom Yàlla rek ñu tiit. Borom baa ngay wax yonent Yàlla Muhammad ne ko waxal nit ñi ne leen Yàlla mi ngeen di jaamu kenn la. Ñëw na ci beneen barab itam wa ilahuna wa ilahukum waxid, sunu Yàlla miñ war a jaamu ci dëgg ak seen Yàlla yéen ñi nga xam ne ay nasaara ngeen de, Yàlla la joo xam ne kenn la, te itam nun moom la nu womatul. Yàlla itam saxal na tur wi foo xam ne dañ doon wooteel Yàlla doom ak naan mooy ñetteelu ñett ña. Borom bi nee na bu Yàlla namoon a wut doom kon ci lim bind lay tànn lu ko soob, waaye daa jombanteeg loolu ndax mooy kenn ki not ñëpp. Law araada allahu an yattaxida walada lastafa mimma yaxluqu ma yashaa subhanahu huwa allahu alwaxidu alqahar. Suratu Zumar ñeenteelu laaya. Borom bi nee na bu leen wax ñett, wala taqulu thalaatha, daytalu leen, yam leen, loolaa gën ci yéen, intahu xayran lakum, seen borom bi kenn rek la, innama allahu ilahu waxid. Borom bi nee na mboolem ñi wax ne Yàlla mooy ñetteelu ñett ña weddi nañ, Yàlla kenn dongu la. Laqad kafara alladina qaalu inna Allaha thalithu thalatha wa ma min ilahin illa ilahu waxid. Loola Maa'ida la ko Yàlla wax 73. Borom baa nga itam wax pas-pas yi ñi bokkaale Yàlla di wax ne daa yàqu, ndax am na lenn loo xam ne gën naa rëy seede, lu gën a rëy lu ñuy seede, laaj ko lan la, mu tontu ne nee ko mooy Yàlla, seede ne Yàlla mooy buur bi yeyoo jaamu, mooy seede si gën a rëy. Qul ayu shay'in akbaru shahada qulillah shahidun bayni wa baynakum. Yàlla moom mi laa doxale sama diggante yéen muy seede. Wa uxiya ilayya hada alquranu li undirakum bihi wa man balag. Dañ maa wax yu alquran ji ngir ma xupp leen ci ak képp koo xam ne ak sara ci moom. A innakum la tashhaduna anna maa Allahi alihatan uxra, ndax yéen da ngeen a fas yéene seede ne Yàlla daa ànd ak yeneen Yàlla. Yow day moom lu mën a xew bul seede loolu. Qul laa ashhad, qul innama huwa ilahu waxid. Xoolal ñaari yoon la ko wax qul, neel duma seede loolu ndax bokkaale lay doon, nee leen ilahu waxid. Te it lépp lu ngeen di bokkaale Yàlla dañ naa ci ba seen wicc, wa innani bari'un mimma tushrikun. Borom bi nee na bu leen ne bu leen wut ñaari Yàlla, Yàlla kenn la.
Loolaa tax moom dong ngeen war a tëy. Loola Yàlla ko wax 51 ci suuratu Naxli. Wa qaala Allahu laa tattaxidu ilahayni ithnayn innama huwa ilahu waxid fa iyaaya farhabun. Borom bi dellu wax ne bis penc ñëpp dañuy def fàng fàngaaral ci kanam Yàlla, fis kenn du làqu. Yawma hum barizuna laa yaxfa ala Allahi minhum shay. Borom bi ne ana kan moom tey dara, limanil mulkul yawm, xanaa kenn ki nga xam ne moo noot ñëpp, lillahi alwahid alqahar. Borom bi ne bis dana ñëw, suuf si ngeen doon dund ñu soppi ko def ko muy seneen suuf, asamaan yi leen tiimoon kadalik, ngeen génn yéen ñëpp ne tëll jàkkaarloog Yàlla mi nga xam ne mooy kenn te noot ñëpp. Yawma tubaddalu al ardu gayra al ardi wassamawat wa barazu lillahi alwahidi alqahar. Mbokk yi, ñaari tur yi muy alwaxidu al ahad day wane ne suñu borom Yàlla subhanahu wa taala léppi mat te moom rek la yem, amul kenn kum bokkal matam googi. Doomu aadama sax danaa di wax ne lay ak matam dëgg mooy ak mankeem, lay ak matam mooy muy am doom, loola mooy ak mankeem, ndax day wane ne ab xaaja génn ci moom, waaye day wane itam ne dafa aajowoo bu baax a baax. Jaam ñi wéetal Yàlla ci pas-pas, ci seen jëf, nangu matam googi nga xam ne amul fu muy yem, wéetam googi nga xam ne amul lenn luñ koy gam-gam leel, loolu dong moo war jaam ñi. Su ko defee nag tur wi, ñaari tur yi, tomb yi lañ ci war a mën a jële. Nafyul misli wan niddi wal kufi min jamiil wujuh, dàq ndendum Yàlla, dàq ndendum sunu boroom akum nawleem ci anam yépp. Moom dong mooy kenn ki nga xam ne càppaacoli la boo xam ne amul kenn koo xam ne kuñ koy gam-gam leen la. Hal taalamu lahu samiya, ndax xamal nga ko aw turandoo ko am tur yi mu am. Loola Mariama la nekk, soo suuratu Mariam 65. Borom bi nee na amutum nawle, walam yakun lahu kufuwan ahad. Ku dul Yàlla nag da nga am ñoo nawloon teel. Bu dee yonante yi, seen moroom yi yonante ñooy seeni nawle. Bu dee awliyaa yi, xej Yàlla yi, seen moroom yi xej yooyu ñooy seeni nawle. Bal sax yonante yi ay nawle lañ ci bindeefam yi, bindeef Yàlla yi, ci doon gu ñu doon ay bindeef ñoo nuroo foofa. Fa ñu wute rek mooy ñoom Yàlla da leen di déeyi loo xam ne du ko dey kenn, waaye ci doon gi ñu doon ay mbindeef, ay nawla lañ ci bindeef Yàlla yi, ndax Yàlla bindul mel ni mbindeef, ay bindeef yu dul jeex la bind. Malaaka yi ay nawle lañ, jinne yi ay nawle lañ, mala yi kadalik ay nawle lañ. Kenn koo xam ne da ngaa wéet ci say melo ku dul Yàlla amut. Moo tax suñu borom Yàlla dong lañ mën a wéetal képp. Walam yakun lahu kufuwan ahad, dara melut ni moom, laysa kamithlihi shay huwa samiul basir. Noonu itam la dàqoo di jéem a xam naka la mel. Xelum doomu aadama ni mu lotte, xelum doomu aadama ni mu gàtte, mënta jéem a xam Yàlla ay meloom dëgg-dëgg. Loolu dafa jomb, ndax borom bi daa wéetoo ngar dajjoo melokaani ak mat, melokaani màgg, ba amul kum ko bokkal, amul koo xam ne ndendam la ci genn wet. Ah, xel fan lay mën a xame melo Yàlla yi dëgg-dëgg, te ka meloo melo yi xamu ko dëgg-dëgg. Wala yuxituuna bihi ilma. Ñetteel ba mooy turu yi, turu ñaari tur yi dalaa war a joo ci nga saxalal Yàlla melo yi mat yi, nga xam ne amul wenn melow mat te nekkul ci borom bi subhanahu wa taala, amul wenn melow màgg, amul wenn melow taar lu may nga xam ne moom kott mooy ki ko ngar dajjoo ci anam yépp. Waaye ñaari tur yi daf laa war a jural nga xam ne moom Yàlla day melo yi nga xam ne melo yi mat la ya ca gën a rëy, yegg àgg ca dayo ba moom la ca yor. Wa anna ila rabbika al muntaha, ak dégg ga ca gën a mat, dégg goo xam ne lépp lay déggandoo, lépp mooyam fi moom, du amut lu muy gën a dégg ca la ca des. Gis boo xam ne moo gën a mat gis yépp, ndax moom amut lenn lu muy gën a gis ca ci leneen. Dégg itam kadalika noona ak mboole melo yi. Walillahi almasalul aala, suratu Naxli la nekk, 60 mooy 60. Noona sellal ko, jombale ko ay manki manki, dégg nga, ndax manki moom ci bindeefam yii la. Moom subhanahu wa taala amul xeetu manki gu nekk ci moom, subhanahu huwa allahu alwaxidu alqahar. Waaye saxal ne dafa wéet Ci ak mat ci jëmm ja, ak mat ci melokaanam ya, ak mat ci melokaanam ya, ak mat ci ay jëfam. Loolu nga fas ko ci sab xol, loolu la ñuy wax at tawxidul amali. Wéetal ko moom Yàlla ci jaamu diine ji, nga jëmale ko ci moom, bañ cee boole kenn. Xam ne moom kat ni mu wéete ci bind, ni mu wéete ci wërsëgal, ni mu wéete ci joxe ak xañe, ni mu wéete ci mën a yëkkateeg mën a suufeel ak dundal ak a raye, noonu itam la war ñu wéetal ko ci ak jaamu. Loolu moom la ñuy woowee at tawxidul amali. Delloo pas-pas yi ñi nga xam ne ay bokkaalekat Yàlla lañ, ñi nga xam ne joxuñu Yàlla saa borom dëggi dëggi la nga xam ne mooy lam yeyoo, nanguluñ ko ak wéetam, ña ngi koy gam-gamle ak jaamam ñoo xam ne wax dëgg Yàlla kersa sax wartu woon a nangu ñuy tudd Yàlla di tudd kenn, ndax lim def nim ne fang fangaaral leer nañ. Waaye am na ñooñ boo tuddee Yàlla dong yam ca, ndeysaan duñ tàlli ci ay xol, seen xol ya du tàlli. Wa ida dukira Allahu waxda ishma'azzat qulubu alladina laa yuminuna bil axira. Bala ñoo tàlli ci xol rek nga tudd leneen loo xam ne du Yàlla. Wa ida dukira alladina min duni ida hum yastabshirun. Borom baa ngay wax ne boo tuddee Yàlla dong ci Alquran ñu wan la ginnaaw ne walañ. Wa ida dakarta rabbaka fi alqurani waxda wallaw ala adbarihim nufura. Moo tax bañ leen di mbugal àllaaxira, dañ leen a wax ne dara warul mbugal bi lu may ba ngeen di nekk àddina, bu masaana woo Yàlla kot kot yam ca ngeen weddi, te buñ ca boole leen ngeen gëm ko. Dalikum bi annahu ida du'iya Allahu waxdahu kafartum wa in yushrak bihi tu'minu, wa in yushrak bihi tu'minu. Tey jii nag fal xukmu lillahi al Ali al kabir. Mbokki jullit yi, ñaari tur Yàlla yi su fekkee ne doomu aadama xam na ko, dana sore lool ak bokkaale borom bi subhanahu wa taala, te mooy al ahadu ak al waaxidu. Yàlla na Yàlla saa borom saxal ci sunu xol yi, wéetal ko ba keroog ñu dajeeg moom. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.